صديق المكبر، صديق المكبر، ذو الهيبة الموقر.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen déggee sunu kàddu, xam ne ñoo ngi fii ci Kër Massar, fekk fii kenn ci jàmbaari Serigne Gaawaan yi, waaye kenn ci jàmbaari Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke Ibnu Serigne Ibrahima Mbacke Ndar Ibnu Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, muy Serigne Sidi Mbacke Ikhlas, doon kenn ci doomi Serigne Modou Mamoun. Mbokk yi, ñu fekk ko fii ci bis bi nga xamante ni moom la waajuram bu baaxoo Serigne Modou Mamoun Mbacke Ibnu Serigne Ibra Ndar radiyallahu taala anhu daan taxawal at mu jot. Te ren jii na nga xam ngeen ne mooy 13e édition bi, muy fukkeel beeg édition bi ak ñett. Nga gis ne maanaam tey jii boo fi teewee di nga xam ne ak yokkute am na ci bis bi, yokkute goo xamante ni liñ ci gëm te yaakaar ko ci mooy fa waajuram wa tegoon tànkam képp fa la teg tànkam moom Serigne Sidi Mbacke Ikhlas. Mu doon bis boo xamante ni nag tey jii yaakaar naa ne kenn ku ne boo fi teewee tawféex gi ci nekk bokk na ci li nga xamante ni loolu lañ doon dundalee bis bi, mooy ci wàllum njàngum Alxuraan mi, wàllum njàngum xasida yi, wàllum def ay salaatu alal nabi, def ay istighfar, fa tabaarakallaa, mu dëpp ak sunna si nga xamante ni moom la Serigne Touba di wax naan ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Bis bi namit tënku ci anam goo xamante ni ku ci teew di nga xam ne la mu amoon yéenee jëfal waajuram bu baax wa Serigne Modou Mamoun Mbacke, yal na Yàlla tabbal yërmande ci moom. Maanaam booy seet bis boobee tey jii Serigne Sidi Mokhtar mii toog tey jii mu ngi fësal loolu. Mu mel ni zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tax tajidu, bokk na ci sët yi nga xamante ni tey njort nañ ci rafet ci njort bu baax ne bu waajuram wa teewaatoon tey du defaraat toogaayam. Ñu ciy sant Yàlla baax ndax biñ fi teewee tamit fekk nañ fi ay mbokki boppam, fekk fi ay xarit, fekk fi ay am di jàmm, fekk fi ay dëkkandoo, waaye fekk fi ay mbokki taalibe ak ay taalibe yoo xamante ni ñu ngi tënku ci liggéeyu Serigne Modou Mamoun Mbacke. Kon mu doon loo xamante ni dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xam naa kàddu yi du gudd, dina aajo dinañ jokkook Serigne Sidi mi toog tey ji nga xamante ni moo woote bis bi ci liggéey boo xamante ni waajuram moo ko doon doxal fa tabaarakallaa bi mu fi bàyyi ko. Serigne Sidi Mokhtar mi toog tey di doomi Serigne Modou Mamoun di taawam daal di féddale liggéey boobu noonu di ko amal fii ci Kër Massar nga xamante ni fi la ko waajuram yi doon wootee. Kon dañuy sant Yàlla bu baax tey ñaanal mbooloo mi nga xamante ni teew nañu fi ngir jëmmi bis bi képp tax. Yàlla na Yàlla tawféexal ñëpp te defal ñu ci jàmm ci barkeb Cheikh Sidel Mokhtar mi nga xamante ni mooy maamam. Ñu gis ne bis bi Mbacke Balla Sabri ñoo ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal Yàlla doolee guddal saw fan bu baax, di la jox wàccuwaay yi nga xamante ni mooy war ci ñu jox la ko. Di la laaj leen rek muy bis bi nga xamante ni sa wajur bu baax wa Serigne Modou Mamoun Mbacke moo ko doon wootee. Ñu gis ne gis nañ ci ak yokkute gu am solo, ndax it yàgg nañ ci di ci teew ci lu baree baree bari wax dëgg fi Yàlla, waaye ñu gis ne dafa mel ni fa sa wajur bu baax wa tegoon tànkam fa nga teg sa tànk yu Mbacke Balla. Ñuy mën a laaj ci bis bi ana ban taxawaay ngañ ci mën a indil loo xamante ni gis nañ ne yaa ngi koy taxawu sa wajur wa nam ko daan taxawee.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk yi may déglu ak yi ñuy seetaan yëpp, di rafetlu bu baax seen taxawaay, di rafetlu yi tamit laaj bi, di leen xamal ne Loolu nga ma wax ci bis bi de taxawaay biñ ci am mooy xanaa fekk fi ko sëriñ bi bàyyi woon rek, ñu fas yéene am yéene àggale ko na mu ko bëggee woon, di ko àggaleel ay mébétam, ndax woote na ko 12 at, suñu borom dogal mu jiitu ñun ñu wuutu ko di ko mottalil, di mottali yéenam. Loolu rek mooy suñu waa ci bis bi.
Kon ñu gis ne woote na ko 12 at, maanaam mu am yéene feddiliwaat liggéey boobu noonu, yeesalaat ko. Kon ren jii di fukkeel beeg ñett bi, mu doon loo xamante ni gis nañu ne Mbàkke mbooleem fépp foo xamante ni gis nañu askanuk maaram ñoo nga fa jógee ñëw fekke si bis bi. Kon dañuy gis ne ñi fi teew amoon na kóllëre gu ñu amoon nag sa wajur bu baax wa Sëriñ Modou Mamoun Mbacke.
Waaw, dëgg la, sëñ Modou Mamoun dafa doonoon koo xam ne ku yaataloon la ci wàllu mbokk yi, ndax mës sa tànqam lu dara. Képp ku mës a xewle ci yoon wi, bu ko yëgee dana sol dàllam dem fa teew fa. Kóllëre googu mu amoon nag ak doxin woowu mu doon dox moo waral tey nga gis mbokk yi fenn fu nekk subaak léegi kenn ku ne di fi ñëw di feesal si yéene. Dañoo baax rek, gore te am kóllëre, moo tax sëriñ bi bàyyi ñu fi, seetaanu ñu benn yoon. Ni ngeen ko gisee, kilifa yëpp yu ci bari, ñu ci ëpp ku fi teewul rek yónnee nga fi. Loolu nag ab taxawaayam la moo waral, waaw.
Kon loolooy taxawaayu jullit ak mbokkum jullitam, innamal mu'minuuna ixwa, jullit jullitay mbokkam, rawatina ki nga xamante ni da ngeen a bokk benn pas-pas, bokk benn yéene, bokk benn yëkkatendoo ak tegandoo. Mu doon liggéey boo xamante ni nag gis nañu ne mbokk yi, wax dëgg fa Yàlla, ku fi teew di nga xam ne mboolem ëttub Serigne Touba yi foo xamante ni xalaat nañ na wala buntub Sëñ Gaawaan la, am nañu fi bawoo wala am nañu yóbbante ak ziar ak saafante ci Serigne Sidi Makhtar mi toog di kenn ci njabootu Serigne Modou Mamoun Mbacké. Mbokk yi, mu mel ni kon lii lañ doon dégtal ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ko fekk seen ànd ak moom jëmmam ju sell ji muy Serigne Sidi Mbacké Ikhlas, moom sëñ Modou Mamoun Mbacké, moom Serigne Ibrahima Mbacké Ndar, moom maam Cheikh Anta Mbacké, ci bis bi nga xamante ni moom lay fas yéene yeesal ànd ko wala njaboot gi nga xamante ni ñu ngi tënku ci njabootu borom Gaawaan teew fi, ñëw fas yéene ànd ak moom ci bis bi nga xamante ni moom la Serigne Sidi Makhtar mi di amal, moom sëñ Modou Mamoun Mbacké, moom Serigne Ibrahima Mbacké Ndar. Mu mel ni kon liñ ciy wéyal rek mooy dañuy fas yéene jëm nag fi nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi, nga xam ne comme ni leen ko waxee woon rek, bis bi incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ko wéyal ci anam goo xamante ni dina dëppoog ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Touba diglee. Kon buñ jógee fii rek bi day dem cérémonie bi, fas yéene nag saafanteeg mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi ak ñi nga xamante ni dañoo am yéene fas yéene teew ci bés bi. Yàlla mi am jàmm tey may jàmm, Yàlla noonu Yàlla boole defal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومن بك يأتي فوز يا ذكر يا خدير بك الله آتاني أمانا من الأذى لدى كل ما يرنو وكل مباحد يقول لي الباقي بك زول آمنا ومن بك يقينا يا ذكر ينجدي علمت يقينا أنك الخير والهدى وما يبغي وجها خالدا فيك ينتدي هلم بك من خير منزل ولي بك واجب هدى دون مسدي.
Lay fayete nu lay fayete sa deexu naam kamara fu nu lay faye xam